Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, njabootu kër sëñ Mbacke Faty Sylla Ndiaye xéewal, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di xam naa di wax ay kàddu yoo xam ne sii rek yu ñuy jàllale la di ko laaj mbooloo mi, mooy formation boo xam ne doon nañ ko amal tey jii nii dëppoog le 13 di alxames ci kër sëñ bi, ngir loo xam ne si muy jëm ci wàccaayu daayira ak la ci aju lépp rek. Ñu àndoon kook njabootu sëñ Mbacke Faty Sylla ak ñenn ci taalibe yi, muy ñiy nekk suñu ginnaaw, ñu ko doon amale fii ci kër gi, ak ki nga xam ne si moom moo ñu ko doon defal di sëñ Mor Ndiaye, ànd kook sëñ Fallou ak sëñ Moustapha ak mboolem foo xam ne si tamit waaye jóge na fa ngir ñoo ànd ak ñun li nga xam ne si tamit mooy jataay bi, ndax gis nañ ñoo xam ne si tamit suñuy mbokk leen, saa bu ñu wootee ñu wisi ñu ànd ak ñun liggéey bi. Kon xam naa mbokk yi li ñuy def lu dul kàddu yi sant rek ak kàddu yi dooleeku, di soññewaat bu baax a baax njaboot gi nga xam ne si ñoom lañ bokkal liggéey bi, ñoom ñëpp rek ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax jataay bi, muy jataay boo xam ne jataay bu am solo la, muy mboolem loo xam ne si ñi ngi koy woote tamit aju ci kër sëñ bi, ñuy bàyyi suñu yitte yëpp di ñëw di ko wiisi, di dagg suñu temps di ko ànd ak ñun. Ndax ndaw ñi ma gis kat ndaw ñu am engagement la, ndaw ñu am pësteef lañ, te ñu bëgg liggéey sëriñ bi lañ, ku leen jàppale danañ dem. Kon nañ leen jàppale bu baax a baax a baax a baax. Mboolem koo xam ne si yaa ngi aju ci kër gi rek, ñu ngi lay bàyyiloo xel bu baax liggéey bi, nga gën a takkuwaat, gën a laxasaaywaat, te xam ne si ndaw ñi fi nekk nii dañuy góorgóorlu di ci nab nabi rek, waaye néew nañ ci doole lool. Kon nañ leen ci gën a jàppale bu baax a baax a baax. Xam naa kàddu yi daal kàddu yi sant la woon rek ak kàddu yi ñaan. Formation boobu xam naa liñ ci doon waxaat mooy dañ koo defoon rek ngir am njàngale ci lenn loo xam ne si dana mën a wàccaat ci liggéey bi nga xam ne si moom la ñu bokk. Ndax ab liggéey tamit daa nekkul loo xam ne si da ngay cay nekk di nax-nax yi di dem rek, dafa laaj xam-xam, ndax lu amul xam-xam rek doo ci mën a jariñu. Kon moo taxoon ñu woote formation bi ngir ñu mën cee jariñu, mën cee jëlee xam-xam ak ab bind ak leçon boo xam ne si bu ëllëgee tamit fuñ taxaw rek danaan xam ne ñii tamit ñu am xam-xam lañ, ñun formé lañ. Loolu daal mooy li nga xam ne si tamit mooy li saako, te yaakaar naa loolu tamit moom lañ ci jëlee. Point yi nga xam ne si tamit jot nañ ko cee dégager mooy li nga xam ne si mooy li jëm ci jumtuwaayu daayira bi, lu ci mel ne président bi naka mooy rôlam, naka la ci war a mën a doxee, ak lu ci mel ne secrétariat bi moom tamit lan mooy rôlam ak lan la ci war a mën a doxee, ak lu ci mel ne administration ak communication ak social ak bépp bànqaas boo xam ne si mi ngi ci biir di organisation, ba ci li nga xam ne si tamit mooy commission ak compte muy finance ak yëpp rek di benn bi ñoo xam ne si ñoom ñëpp rek ci biir liggéey bi lañ bokk te mënu cee ñàkk, ba ci relation extérieure boo xam ne si tamit mi ngi ci woon ci biir daayira bi te mbooloo mi daan ko dégg te xamuñu ko, te lépp tamit nekk loo xam ne si tey jii lu leen xam la, loo xam ne si bu ëllëgee kenn du leen ci mën a nax, ba fépp foo xam ne taxaw nañ fa rek buñ ko waxee danaan xam ne lii kat lii mooy rôlam, lii la war a doxee. Loolu tamit question la, mooy jigéen ñi nga xam ne si ñoom lañ ko àndal, xëy na ñu ci bëree bëri ñenn ñi xaw ma dañoo ragal koor, xaw ma dañoo ragal pour li ñu woote ci mbooloo mi, waaye yaakaar naa ñi ci nekk xaw naa takk tuuti, waaye seen teewaay moo xaw a des. Ñu ci bëree bëri nag comme ni ma koy waxee, ñenn ñi mboolem pour nga woo leen lu dul événement moom ñu ñëw day jafe lool, waaye bu doon événement yaakaar naa boo wootee boo ñëwee doo xàmmee ñi fi bokk ak ñi fi bokk sax, da nga naan ñii moom xamuma leen ci kër gi. Waaye nii daal nga ko gisee nii noonu la mbooloo mi ñi am engagement saa su ne boo wootee ñooy wisi. Am na ay nag mbokk soxna yoo xam ne ñu ngi fi, waaye dañoo féete ci kaw di defar li nga xam ne si tamit mooy jumtuwaayu ndogo yi nga xam ne si moom la ñu war a xewloo ci kanam tuuti. Jataay bi nag ñaanuñu ko mu yem tey, dañoo bëgg muy continuer chaque année rek ñu koy amal, di ko amal beneen anam nag bu bokkut ak comme anam bi nga xam ne si amal nañ ko, mu gën a fawxa daal, gën a yaatu. Ndax gis nañ ne tey jii tamit li teew nii lii ab tàmbaliment la, tàmbaliment nag moo demee nii, soo wootee nit ñi luñ xamagut boo leen ci woowee faaw mu am na mu demee, waaye buñ demee ba xam ko boo leen ci woowee rek danañ xam ne seen njariñ la te.
Lu seen njariñ nekk, boo leen ci woowee danañ ci mën a wisi.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.